Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ El Hadj Djiby Seye, ñu ngi lay ziar.
Ndongole El Hadj Djiby Seye.
Parce que dañ doon laajte tey nit ki ban taxawaay moo ko war ci li ñuy faral di gis ci réseaux sociaux yi.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbooleem ku ñuy teewlu, di ñaan niñ ko baaxoo waxee rek, lépp lu ñu fi wax Yàlla nay njëriñ. Waaye laaj nga lu ñu ñor. Xam nga internet dafa doy waar lool, te boo nee internet rek dugal nga média, te boo nee média wax audio, wax image, wax vidéo, te ñett yi yëpp dafay wax. Am na image boo xam ne dañ ne moo gën sax junniy kàddu, te image la boo xool rek. Kàddu gi nga xam ne tamit doomu aadama daf koy wax, rawatina mu jaaree ci vidéo, bu la neexee bu la naqaree day dégg, day dugg sa nopp. Bu duggee sa nopp sa xel liggéeyu ko. Yàlla na fa fekk xam-xam, Yàlla na fa fekk ràññee, Yàlla na fa fekk yow ngay ko gindeeku di ko yeewu. Subaa di nga xam li mat a sànni ak li mat a jàpp. Waaye bu loolu amul, daanaka mën ngaa jaxasoo sax. Te kenn ku ci nekk koo xam ne yaa ngi dégg lii ñuy wax, mos ngaa dégg ci internet bi lu la jaaxal, mos nga cee gis lu la jaaxal, mos nga cee seetaan loo xam ne yéem na la. Mais yow tamit ndax waajal nga sa bopp ci jumtukaay yoo xam ne dina la dimbali nga mën a natt xool ba xam kii li muy wax wér naa wérul, rawatina lu jëm ci mbiru diine, rawatina lu jëm ci mbiru kuréel. Ndax néew na kuréel bu ci mucc, moo xam da nga ne tijaani wala xaadiri wala laayeen wala ñaseen, wala moo xam tey nit ñi wooye Yàlla Yàlla yi nangam ak nangam ak nangam. Jombul nga dégg audio wala image wala vidéo boo xam dañ naan kat ki def lii ci kuréel sangam lay woote woo. Su boobaa nag yow ban xam-xam nga am ci kuréel ba buy tax nga mën a xam ba xam kii li muy wax wér naam wérul, ba xam dëppoo na ak pas-pasu kuréel bi am déet. Bu fekkee loolu amul rek, mën na laa yóbbee tooñ goo xam ne mën na laa bett bu ëllëgee, ndax da ngay tooñ kuréel te fekk ne kenn juum. Benn borom xam-xam dafay wax ne kenn warta tooñ ñu duma ñépp. Oustaz Cheikh Tidiane Bitèye, muy kàddu gu gàtte am solo lool. Kenn warta tooñ ñu duma ñépp. Kenn mën naa wax wax yoo xam ne xel nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko, maanaam ak yeewu sax nanguwu ko. Léegi nga bëgg sukkandiku ci kàddu googu, jàpp ne kuréel boo xam ne ay junniy junniy nit lañ, lii mooy seen yëg-yëg, lii mooy seen pas-pas, te xel nanguwu ko, yow sa xel sax nanguwu ko, rawatina boo amoon xam-xam. War ngaa xam ne waa jee juum, waa jee defaruwul. Te Yàlla jox ñu jumtukaay bu jege, xarala yu yees yi jàppandal ko lool. Kenn ku ci nekk mën naa beru ci ruqam wax loo xam ne mën naa tukkil àddina, wax loo xam ne jubadi gi foo ko natt weesu na ko, te day tasaaroo. Te daa mel ni suñu réew mi Yàlla daf ñoo nattoo bëgg loo xam ne jubut, baaxut, sellul, ak a gaaw a tasaaroo. Léeg-léeg sax yow mi ci sa yoon nekkul dañ la koy yónnee ngir nga gis ko, te fekk ne bu fekkoon lu baax la, lu jub la, lu sell la, sa bopp nga koy yemale. Boo xefee doo ko tasaare fenn, léeg-léeg doo ko gëstu ji sax far. Moo tax réseaux sociaux mën naa defar, mën naa yàq, waaye li am solo mooy yow mi koy jëfandikoo, Yàlla na fekk nga defaru, Yàlla na fekk nga baax, ba loo ci mën di dégg, loo ci mën di gis, loo ci mën di seetaan, nga mën a natt ki ko wax, mën a natt ki ko feeñal, ba xam lu jub la nga encaissé, bu fekkee du lu jub nga delloo ko. Moo tax xam-xam mën a wuti, mat a wuti. Boo xam-xam amul subaa taxawal pays maanu rek. Kuñ ne ab murit la wala ab julit la wala ab nangam la, moo wax lii ak lii ak lii, te la muy wax xamoo ca dara, mënoo koo dëggal, mënoo koo gëm. Boo yeboo maanu te xam ne du wut ne loo ci gis dëgg la, du wut ne lu ci waay wax dëgg la. Waaye yow nag mën ngaa xam dëgg, yëg dëgg, di ko dund ba kum mën di doon boo waxee da nga xam ba xam li mu wax dëgg la am du dëgg, li mu wax jub na am jubut. Te loolu dafa war ku ne. Yaakaar naa ne suñu borom jox nañu ndigal loola. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Bu ngeen xamul dem leen xool ca ña xam ngeen leerlu. Boo leerloo ba mu leer ngay soog a mën a natt kat ne waa ji li mu wax nangam ak nangam ak nangam. Te daa mel ni leerlu googu moo waroon a jiitu sax jëfandikoo gi, waaye nag demeewut noonu. Téléphone yi jàppandi na lool, puce yi jàppandi na lool, connexion jàppandi na lool. Ku jub dana ko am, ku jubal dana ko am, ku xam dana ko am, ku xamul dana ko am. Su ko defee ki xamul te dëng te bëgg a wax, bëgg a siiw, bëgg a wax nit ñi lu leen yéem, mën na koo jëfandikoo ba taqal kuréel ba muy woote woon ne ca la bokk, taqal goo xam ne dara jubu ci. Su ko defee ña ko dégg te amuñ ràññee mën na leen yóbbaale ci njuumte googu, te bari na ñoom daal. Kon yal nañ Yàlla may ràññee ak xam-xam ba nga xam ne luñ ci dégg xam ba xam jub naa am jubul. Mat naa def loolu, xam-xam mat naa wuti loolu. Sëñ Tuubaa ku ci soññe la, sàkku ji leen xam-xam, in xiftum xajal. Bu ngeen ragalee gàcce, Sëñ Tuubaa dina dem leen wuti xam-xam.
Boo demee Tazawudu Sixaar, gis nga ndigal lim ci njëkk a joxe: yaay wa sibyaan laa tastaxiloo anil huda wa bil ulumi staxiloo fastaxiloo bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa. Sàkku ji leen xam-xam, sàkku ji leen njub, jataay way texee di ngeen dëddu ko. Jataay boo doo ci dégg njub, doo ci dëddu mbaax, dëddu. Loo mën di dégg, loo mën di gis, Sëñ Tuubaa nee na waa xaddimil ilma ma suaali an kulli shay'in kaana za iskaali. Bépp mbir bu lënt ci yow, na nga ca jiital xam-xam. Su ko defee mooy tax nga mën koo settantal, xam ba xam jub naam jubut. Bu xam-xam amul, nee na demal nga laajte. Waaye dégg kenn wax rek nga ne kuréel bii kat nangam ak nangam ak nangam, wala seen sëriñ nangam ak nangam ak nangam, da nga tooñ kuréel ba, da nga tooñ sëriñ ba, parce que kooko ca bokk te jubul, boo ko bëggee nattee kuréel ba da nga juum lool. Moo tax xam-xam mat a wuti. Ñun lislaam jii tey nga xam ne moo bokk ëmb mbooleem kuréel yi, léeg-léeg nga gis ku ci feeñal loo xam ne bu fekkoon dañoo jàpp loola danañ tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mel ni moo jàngale loola, fekk ne kookoo déggul lislaam, moo xamul kuy yonent bi. Benn borom xam-xam dafa wax ne alhamdulilah bi ma Yàlla xam loowee lislaam, may soog a xam jullit ñi. Dafa xam lislaam soo koy xam jullit ñi, ndaxte nee na ba xamutoon lislaam dana am ci jullit ñi ku ko dëdduloo lislaam te mënu ko génne ci lislaam gi di. Waaye Yàllaa ko natoo lislaam gi, Yàllaa ko natoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye noonu la amee ci biir jullit ñi koo xam ne boo ko dégloo saafonteeg moom da nga xam ne lislaam mooy diiney dëgg, mooy diiney njub, di diiney mbaax, nga xam ne dalay defar ba doo yàq, dalay defar ba doo wax lu bon, doo def safaan. Al muslimu man sallimal muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit piir mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom, mucc ci làmmiñam. Te am na koo xam ne ay mbokkam yi ko jege, ay xaritam yi ko jege, ay mbokki jullitam ak i mbokki taalibe muccuñ ci làmmiñam, muccuñ ci loxoom, te day woote woon a jullit la. Kon kii lislaamam daa mel ni ni mu war a mel melu ko. Kooku nag boo bëggee àttee jullit ñëpp ci kooku da ngay jub. Su ko defee li leen doon barkeeloo rek, Yàlla nañu Yàlla defar, baaxal ñu balaa ñoo connecté wu. Buñ connecté woo it mbaax googu feeñ ci, buñ déconnecté ñu wéy ak mbaax googu ak defaru googu ci barke Alxuraan, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.